Aatu ngi Aatu bi ma doon wër booba tey Aatu feeñ na, jàpp naa ko fii. Salaamaaleykum Sénégal, ki ma doon seet a ngi nii, gis naa ko fii laa ko luqatee ci cité Firdawsi fii ci Mbambilor. Jàpp naa ko, mooy borom jàng mu neex mi ki ma doon wër rek def ci ñaari vidéo, gis naa ko tey. Xale bi nag 2019 la ko jàngoon, ñu xool nag ba xam nam ko jàngeen mën na ko dee. Topp leen ma Sénégal, gis naa booy bi luqatil naa leen ko fii ci Mbambilor, kaay leen rek yéen, topp leen ma rek.
Ah, jàng bi maa ko jàngoon Louga. Louga laa ko jàngoon 2019.
2019. Am na bi ngay jàng am na ñu doon wax ci suuf ñu naan waaye kii yéeme na, xale bi kii na nangam ak nangam, ñoo ñan la woon?
Ñooy suñu waa classe la woon ak oustaz bi. Oustaz bi mu doon jàngaloo. Damaa njëkk a jàng ba pare. Jàng bi sax commencé ba fa la ma daxalu ala Yusuf. Fii laa commencé woon ci qaala maadallah la commencé woon.
Macha Allah.
Ma jàngee ba foofu nag, oustaz bi daal foofu nag li ma ko jàngee moom dafa neex. Mun naa ko jàngaat.
Macha Allah.
Moo ko jàngaatee nag gars yi commencé vidéo yooyu noonu, suñu waa classe ñu doon nekk noonu di yuuxu. Oustaz bi nag moo doon wax naan bëgg Sëñ Tuubaa gi dafa mën a jàng oustaz bi noonu.
Képp ku gis vidéo bi maa ngi sàkku ci yow nga partagé ko ngir Yàlla ak alxuraanu karim. Képp ku ko partagé bu yomal xiyaamee Yàlla boo réer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon na ko ñëpp partagé ngir Yàlla ak alxuraan. Partagé vidéo bi du la wàññi dara te mën na laa jëriñ.
Vidéo bi mu ko jàngee fële Louga, yónnee woon na ma ko. Boobu maa ngi Kër Massar.
Macha Allah.
Waaye xam nga booba ni ngay mën a garder yii nii ci jamono bi yombul boobu. Sëñ Badri yi daal mooy wër daal mu ne ndongo bii daal da ko wër xaw ma wax comme ni nga ko waxee ci vidéo bi. Ma ne ko ah kii de sama Babacar mi la. Lii ma ngi ko jàngoon boobu gën naa nekk xale.
Macha Allah.
Léegi nag mu ne ma nga ne ma ne ko mu ne man daal li ma koy déglu yëpp mosuma xam ne Babacar la.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه.
Nii la ko jàngee woon 2019, léegi 2025 déglu ni mu ko jàngee, subhanallah.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. صدق الله العظيم.